Nga taxaw ci digg mbooloo ma ànd ak kàttan. Nee na saxaaba yi wër ko, mu janoog yéefar yi, nee na mel ni biddiw yu dar nag weer wa leer naññ.
Daayira Shabab Ahmadiyya bu Cheikh Ahmed Tidiane Tall Ibnu Makki, ñoom tamit amal nañu ab waxtaanu diine ci weer bu sell bi di weeru koor ci Sacré-Cœur 3 la woon. Sëriñ bi dellu si na ci solo 10 fanu bu weeru koor yu mujj yi, ñu déglu ko muy Cheikh Ahmed Tidiane Macky Tall.
Mu nekk nag ndaje moo xam ni dara waralu ko lu dul subhanahu wa taala. Waaw, Yàlla lii mu ñu sant ci weeram wu tedd bi di shahru Ramadan, ñu jëm ci 10 fan yi nga xam ni ñu ni mooy 10 fan yi nga xam ni ku ci góorgóorlu Yàlla goreel la ci safara. Yal ci Yàlla boole. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni yéemu na ci weeru koor ñëw ba jeex te jaam bi amu ci yërmande Yàlla. Leen daf koy yéemu, ndax awwaluhu rahma. Waaw, koor dañu wax ni rek mujjantal ba mooy jot ci safara, waaye koor gi moom 10 fan yu njëkk yi njëggal la wala yërmande Yàlla la. 10 fan yi ci digg bi njëggalu Yàlla la. 10 fan yu mujj yi njot la ci safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yéemu na ci koor ñëw ba jeex te jaam bi amu ci njëggalu Yàlla. Yal nañu ci Yàlla musal. Nañu bàyyi xel suñu bopp xel, nañu bàyyi xel suñu bopp ni Yàlla moo fi nekk. Nit mënalul boppam nit dara. Nit ki yaakaar ni mënal na mbokk nitam dara, day fekk mu tegu ca yoon wa, te moomul Yàlla, moomul yoon wa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon mooy jubal wala mooy yóbbu aljanna, ay baayam yépp daf leen di yóbbu aljanna. Waaye ba mu wootee faalewuñu ko, Yàlla ni ko sa yoon nekku si. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Maam Thierno Mbacke moom nag amal na ab déclaration ba nga xamante ne rek def na ko ci cër bi nga xamante ne rek war nañ ko jox kilifa diine yi ak it njabootu diine gi nga xamante ni ñu nekk ci Sénégal, rawat na nag ci ndaw ñi. Ñu déglu Maam Thierno Mbacke.
Jamono bu yàgg ñuy seetlu ni ay waxkat dañuy faral di dem ci télé yi wala ci rajo yi wala ci yenn barab yi sax bokk di wax di tudd sëriñ si, di ci teg ay kàddu yu xaw a ñagas. Loolu nag tey ñu jëloon décision ni daal bis ni ki tey nañu bëgg ñoom ñaan leen daal dakkal ko ci ak façon bu ñu ko mën a dakkale nag ñu dakkal ko, xam ni kàddu yooyu daan jóg jëm ci sëriñ si ñu daan ko wax te mu doon ay kàddu yu ñagas, mayetuñu kenn maanaam muy jóg di jëfandikoo yu mel noonu di ko jëmale ci sëriñ si. Ndax tamit sëriñ si man fi nga xamante ni bi fa laa mën a fa laa bokk muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimi Rasul ak El Hadj Malick Sy, liggéey nañ liggéey boo xamante ni bi bu du toon ñoom l'islam du agsi du taxaw fii ci Sénégal. Ndax Serigne Touba kenn ku nekk xam na ni combat moo doonoon malgré l'islam taxaw, waaye tamit nit ku ñuul moom boppam. Ndax bu fekkente ni tubaab bi dafa jógee Europe ñëw fii Sénégal, basé wu fi di jàpp nit ñu ñuul ñi, di leen yóbbu di dem di jaay, di tere l'islam. Ndax fii fi bureau bi ci Ndar tubaab bi lim daan tere mooy l'islam. Loolu day nekk loo xamante ni bi fortaatu wuñu ko, ay yu leer la yoo xamante ni bi kenn du buñ ko waxee tamit ku ko seetaan doo ci teg dara. Ñooñee nag bu ñu xeexee xeex loolee ba tubaab bi jóge fi, la ñu bëggoon am l'islam taxaw, donc ñu dindi fi tamit nooteel. Ndax booba buur yi dañ fa nekkoon ak ceddo yi doon jàpp askan wi di weccee konte ci seen biir ci ay fànn yoo xamante ni bi rafetul woon. Loolee tamit ñu xeex ko ba mu deñ, nga xam ne ni bi fi mu ne nii kuy dox da ngay dox ak sa bopp, moom sa bopp. Waaw, loolu nag bu ko kilifa yooyu xeexee ba tey askan wi yëpp maase moom seen bopp, ñu wëlbati ko ay gone yu ndaw yoo xamante ni bi kenn xamut fu ñu jóge, wala boog ay nit ñoo xamante ni bi kenn xamut fu ñu jóge, Ñu ñëw taxaw askan woowu sëriñ soosu ñu bëgg di yëkkati ay kàddu di ko teg ci seen kaw, muy nekk kàddu yoo xamante ni bi ku ko dégg doo ko rafetlu. Yaakaar naa ni il est temps nag ñun ñi nga xamante ni bi dañ cee bokk te di ci représenté dara, wala bokk fu ñu génn ñu duñu ko xoole, ñu wax ni loolu lañ bëgg mu dakk. Bu ko defee nag di ci ñaan ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy état, je dis pas gouvernement parce que gouvernement benn membre la rek ci état. Donc l'état la ñuy ñaan ñoom seen bopp ak la justice ñu jàpp ci, jàppale ñu ci.
Ci 10 fan yu mujj yi ci weeru sell bi di weeru koor, ki di Idrissa Seck moom nag demoon na ziyaare ko baax ki di xalif général des Mourides. Jaar na it ca Touba ci ay kilifa diine ngir yóbbu fa ab ziyaaram. Wax na it ci tolluwaayu réew mi ci wàllu politique. Ñu ànd si ak Abbas Sow.
Touba dëkk mu tedd mi, Touba dëkku Xaadimu Rasul, dalal na ki nga xamante ne moom mooy Idrissa Seck, bokk ci jongante yi di ñëw. Idrissa Seck taamu na 10 fan yi nga xamante ne ñoo mujj ci weeru koor gi ngir nag dem waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa diine yi nekk ci biir Sénégal. Waxtaan googu nag mu ngi ko tàmbalee ca Touba. Loolu tax na ba ki nga xamante ne moom mooy Idrissa Seck yëkkati ay kaddu ne nag mi ngi rafetlu mbir mi, ndaxte ay dénkaane la yoo xamante ni l'islam moo ñu ko sant.
Ñeel na li abdin jaam bi nga xam ni muridin mu ngi xëccu foo ko fekk wuti boroomam, saadiqin te muy dëgg ci moom lahumoo. Donc teraanga texe ku koy sàkku gis bërëb bu mel noonu jaadu na nga bari fa ay tànk.
Ginnaaw si loolu dem na fi nga xamante ne moom mooy ca këru ki nga xamante ne moom mooy xalif général kullu murid. Waxtaan gi nag kenn mënu ko woon a fekkee, wante ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa këri Serigne Touba ñoom nag nee nañu bëgguñu caméra dugg fa, rawatina it ay enregistreur. Ba tax na li nga xamante ne moom mooy waxtaan gis nga xamante ni Idrissa Seck amal na ko ak xalif général bi kenn mënu koo gis. Loolu nag ñu ngi ko dalalee Idrissa Seck feek fi nga xamante ne moom mooy ci këru Serigne bi nekk ci yoonu Daaru Musti. Ginnaaw si loolu Idrissa Seck dem na ba fi nga xamante ni it moom mooy ca këru Serigne Bassirou Abdou Khadre, ñu waxtaan ci lu toll ci benn waxtu ak genn wàll, waxtaan gu yaatoo yaatu. Wante it Idrissa Seck yëkkati nay kàddu, ndaxte xam ngeen ni jamono ñu toll ni waxu politique dafa di lu bees.
Ci wàllu politique, tolluwaayu réew mi ku nekk xam na ko ci yàqu gu sori gu ci yàqu, mais surtout ci élection yi ñu jëm. Constitution Sénégal moom moo wax ni président de la République waru ci bokk. Donc ñuy ñaan mu respecter constitution Sénégal, sàmmonte ak li constitution Sénégal tëral, te mooy mu bañ a bokk ci élection yi.
Mbokk yi, li la la indiloon ci ay xibaar doo leen ko jottali, waaye laata ñu tàggoog yéen ñu jàngal leen fi yenn photo xale yu réer seen mbokk. Leen njëkk wane li mu ngi tudd Moussa Kane, mi ngi am 5 at, di doomu Amadou ak Mayram Ba, mu nga dëkk ci Thiaroye Gare, Amdalaay 3, quartier Dina Dieng. Ñu ngi ñaan képp ko gis nga jokkoo ak mbokkam ci 77 539 86 29 wala 77 369 22 42 wala 77 553 17 64. Ki ci topp mi ngi tudd Aboubacar Traoré, moom nag dafa wérati, mi ngi am 18 di doo dëkkee ca Nord Foire. Ñu ngi ñaan képp ko gis nga jokkoo ak yaayam ci 77 508 32 06 wala 33 820 86 78. Ki ci topp moom nag dafa lu mi ngi am lu tollook 7 at, dañ ko for. Ki ko for nag mi ngi tudd Kouma Ndiaye, dëkk ca Ñakkurab. Ñu ngi ñaan ay mbokkam ci anam yi mu gën a gaawee ñu woo ko te dem jëli seen doom ci 77 504 95 02, 77 504 95 02. Ki leen di mujj wane li mi ngi tudd Ñaaña Diop, dafa am 10 at, di doomu Mamadou ak Maguette Samb, dëkk ci Yarax Tefes, quartier Hann sur Mer. Ñu ngi ñaan képp ko gis nga jokkoo ak Ablaye Seck ci 77 565 37 48 wala 76 758 90 83 wala ngeen ko fii ci RTS. Mbokk yi, bu ñu saa ngeen ànd ak seen télévision nationale ci xibaar yi ci pulaar. Ñi ngi gërëm service technique bi ñu jàppale ba xibaar yi yemb. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëgu jàmm.